Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa. Ayuha almustamicuuna alkiram wa ayatuha almustamicaat, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yu tedd yi ñuy déglu te ñuy déglu fii ci groupe Alxaq Sabitun ci ak lëkkaloom ak rajo bi di Benno FM 106.0, ñi ngi leen di nuyu, di leen wàcce seen wàccuwaay, di leen tatagal ci seen jataay bii di Taarixul Islam. Mbokk yi, xam ngeen ne Taarixul Islam jataay la boo xam ni dañ ci fàttaliku, di ci nafar, di ci delluwaat ca xew-xew ya xewoon ca démbi lislaam ak na lislaam tasaaroo ca Makka, na mu génne tasaaroo ca Madina, na mu tasaaroo ci biir ad-dawlatul islamiya ak ca ginnaawam ci alxulafa u rashidun ak ci seen ginnaaw ci mboolem état islamique yi am di tasaare lislaam ba sunu jonni Yàlla tey jii, incha Allahu, ba ci fii ci réewum Sénégal. Mooy seen jataay bi ñuy tuddee Taarixul Islam. Mbokk yi, xam ngeen ni numéro bii ñu toll mooy numéro 6 di jotaay juróom-benneel ci seen émission bii di Taarixul Islam, incha Allahu taala. Mbokk yi, bu ngeen fàttalikoo ca dars ca bind yàlla weesu, xam ngeen ni ñi nekkoon di waxtaane ca al marhalatul makiya, ca la ñuy tuddee al jahru bi daawa, te mooy ubbi woote bi, tasaare ko, wax ko ca kaw la borom bi subhaanahu wa taala digal yonente bi alayhi salaatu wassalaam, digal ko itam saxaaba yi, wante digal ko ñi nga xamante ni bii ñooy jullit ñi ci làmmiñu yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, xam ngeen ni ñi ngi toll woon nag ci tomb bu sensible, muy tomb boo xam ne bu daw yaram la, bu metti la, muy la ñuy tuddee al adha al badani, te mooy lor gi nga xam ni waa Makka, kilifay Makka, yéefari Makka, ñi ngi ko doon lor yonente bi alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ak ay saxaabaam ridwanullahi alayhim jamian. Walam yaqtasir al amru ala haulai rijali min al muslimin. Xam ngeen ni lor yi nekkoon di ko wax ca état bu Makka ba muy almarhalatu makiya, xeex bi nga xam ni kilifay Qurayshin te mooy kilifay waa Makka ñi ngi ko doon xeex l'islam bañ mu tasaaroo, wante di ko xeex yonente bi alayhi salaatu wassalaam ak saxaaba ya ko gëm. Xeex la boo xam ne xam ngeen ni xeex bu metti la, ndax ci wàllu yaram la jëm, te mooy di leen mettital, di leen xorñoññal, di leen torturer, di leen teg lu diis lu metti ci seen yaram. Xam ngeen ni waxoon nañ leen ci famille boo xam ni sonn nañ, daj nañ coono bu metti ngir lislaam, mooy usratu Ammar, muy Ammar Ibnu Yasir ak baayam bii di Yasir ak yaayam jii di Sumayyatu. Xam ngeen ni ñoom Bani Maxzum ñoo leen yilifoo niñ ko waxe woon ca ginnaaw, waaye xam ngeen ni l'islam jaral na leen seen bakkan, ndax gis nga ne Sumayya mi waxoon nañ leen mooy awwalu shahidatin fil islam, ci deretam njëkk a tuuru ci biir l'islam buñ la ko laajee waxal ni mooy Sumayyatu. Kan moo faat bakkanam? Abu Jahlin Amr ibn Hisham moo ko romb ndeysaan, mu jël ab xeej wala ab jumtukaay daal dóor ko ko ca sawukaayam, mu daal di génn àddina ci biir pas-pasu l'islam. Kon xam nga ni Makka julli ña njëkk ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, coono yi metti daj nañ ko, waaye ñu muñ ko ngir jëmmi seen borom subhanahu wa taala. Nga jël tam ku mel ni Bilal ibn Rabah, moom tam waxoon nañ la dañ na coono yi metti. Nga jël ku mel ni Xabaab ibn al-Arat, daj na moom tam coono yi metti. Nga jël ku mel ni Amr ibn Fuhayra ak ñeneen ñu dul ñoom, ñi ñëpp dañ nañ ay coono yi metti ci seen yaram, waaye ñu muñ ko ngir jëmmi seen borom subhanahu wa taala.
Moo tax ku mel ni Ibnu Abbas radiallahu anhu dafay wax ni in kaanu la yadribuuna ahadahum wa yujiicuunahu wa yu'tishuunahu xatta ma yaqdira an yastawiya jalisan min shiddati durri alladi nazala bih. Mbokk yi, Ibnu Abbas day wax ni julli li njëkk ànd ak yonente bi alayhi salaatu wassalaam ca Makka daal, nee na coono yi metti daj nañ ko, waaye taxul nag ñu génn ci lislaam, taxul ñu sànni seen pas-pas, taxul ñu weddi. Ndax nee na daa nga seen koo xam ni danañ koy xiifal, di ko maral, di ko duma ba sax du am kattanu toog, ndax lan? Coono bu metti mi jànkonteel dana tax du mën a toog sax correctement, ndax xiif bu metti wala mar bu metti wala du may metti. Kon gis nga ne daal coono yi metti dañ ko toggoo, waaye ñu muñ ko ngir seen borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, bal naala aljamiu ma naalahum min aladabi wal ada xatta rasul sallallahu alayhi wa sallam, idafatan ila al ihanati allati asaabathu minhum min takdibin wa suxriyatin wa darbin, faqad hammu bi qatlihi iddata marrat walakin Allaha xafizahu. Mbokk yi, coon yi ma nettali léegi, nettali ko ca ginnaaw, muy ay métiit yoo xam ni saxaaba yi daj nañ ko. Du ñoom ñi rek ñu wax, waaye ñépp ko doon jànkoonteel, ñépp ko doon yëg, ñépp lañ doon fitnaal, ñépp lañ doon sonnal, ñépp lañ doon teg lu diis ci seen yaram ngir ñu bàyyi lislaam, waaye taxul nag ñu bàyyi ko. Loolu ñépp ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daj na coono yi metti ci jàngale gi muy jàngale lislaam, waaye nag taxul mu deltu ci ginnaaw benn yoon. Wax ma sax lañ ko dóor ci yaramam, wante dañ ko doon weddi ci biir bokkam, di ko sewal, di ko sànni ay xeer ci biir bokkam. Bëgg nañ ko rey sax ay yoon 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 yoon, def nañ ay pexe pour faat bakkanam, waaye borom bi subhaanahu wa taala moo ko sàmm, moo ko aar ba mënuñu ko rey. Alqaw ashawkata fi tariqihi wa turaba ala ra'sihi wa futaata al-idaami wa sila al-ba'ir ala dhahrihi fala yastatiu al-irtifaa min as-sujudi hatta ta'tihi bintuhu Fatimatu wa tarfa anhu sila al-ba'iri. Mbokk yi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam muccul ci fitna yi, muccul ci mettital yi, muccul ci suufeel yi, muccul ci xorñoñel yi. Ndax xam ngeen ni daanañu bëgg lu ko metti ba tax ñu jël ay dég di ko teg fi yonent bi di jaar ci yoonam, ñu fay sànni ay dég ngir mettital ko, ngir xorñoñel ko. Daanañ ko fekk tam mu toog, ñu jël suuf sotti ko ci boppam. Daanañ ko fekk tam muy julli, ñu jël ay yaxi gileem saf ko ko, wala ñu jël biirub gileem te mooy sànni ko ko, nga xam ne du mën a siggi ndax diisaay. Nga xam ni léegi-léegi Fatima bintu Rasul mooy ñëw teggil ko yonente bi ci ginnaawam ba mu mën a siggee ci sujjóot. Lépp mu koy muñ ngir boromam subhanahu wa taala. Kon ndekete coono yi ba ci yonente bi sax jànkonte naag ay coono yi metti ci noonam yii di waa Makka, kilifay Makka yi nga xam dañoo masa noonu lislaam naka jekk, dañ ko masa noonu di ko xeex. Wa darbahu adadun min afraadi qurayshin falam yuqallisu min aydihim illa Abu Bakrin wa huwa yaqul ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad jaakum bilbayinati min rabbikum. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam coono yéen ko daan teg ca Makka, di ko fitnaal, di ko xas, di ko wax lu ko naqari, di yàq ab deram, di ko sonnal ci yaramam ak ci seen làmmiñ. Am na ci saxaaba ñoo xam ne dañ daan xar seen tànk tubéy ci aar yonent bi. Bokk na ci ñoom Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, daana faral di taxaw ci wetu yonent bi di ko défendre, di ko aar, di wax ni waaw, mooy yéen da ngeen di rey nit koo xam ne day wax ni Yàlla ko yónni, te nag indi na ay preuve, ay tegtal yu leer yi wane ne Yàlla ko yónni, ndax da ngeen ko rey ci kaw rek mu ne Yàlla ko yónni? Kaanat Qurayshun tushakkilu mujtamaan tijaariyan Tunazzimu rihlata alchitaai walsayf ila alyamani walsham wa taishu xayatan maddiyatan sirfa taqiisu arrajula bi maqayisi almadda. Mbokk yi, xam ngeen ni xeet wi Yàlla yónni yonent bi ci njëlbeenu lislaam muy waa Makka, askan lañ woo xam ni, société lañ boo xam ni ñoom daal ci wàllu commerce lañ yëngatu, jënd ak njaay daal saf na leen lool, moo nekk seen métier, ñu fonk ko lool te man ko nag. Te mooy léegi-léegi ñu dem ca Yaman di fa jënd ka jaay, te mooy jëndi marchandise ca Yaman bu ñëwee jaay. Léegi-léegi itam ñu bàyyi Yaman dem ca Sham. Kon dañaa baagan diggante ñaari marché yi nga xam ni ca jamono yooyu dafa nekk marché international bi doon tey, muy Yaman ak ca Sham, moo nekkoon seenu liggéeyukaay. Fa la ñuy dem di fa jëndi seeni marchandise ak di ko jaay bu ñëwee. Xuraysin Makka doon société boo xam ni, xeet woo xam ni ñoom seen lépp ñu ngi ko teg ci madda, te mooy matière. Ñoom daal Yàlla bokkul ci seen programme, Yàlla bokkul ci seen programme. Nattukaay bi ñuy nattee doomu aadama mooy am-amam, moo di alalam ju mu barile, wala daraja ju mu yor muy pal ci ndomba tànk, wala boog soxna su baax su rafet su mu am, wala nguur gu mu yore. Ñoom daal seen lépp dañ koy natt ci alali àddina, ci nguur wala ci jigéen wala ci daraja wala ci alal. Ci la ñoon basé wu muy seen nattukaay yi nga xam ci la ñu xamee waa ji baax na wala bon na. Loo mën a am jikko yu baax te amoo alal, pour ñoom doo kenn. Loo mën a am ci diine, amoo alal, amoo soxna su rafet, amoo nguur, amoo daraja, pour ñoom doo kenn. Nga xam ne comme seen nattukaay ba ñu nattee mooy alali àddina. Ba tax na mbokk yi, bokk na ci li tax waa Makka weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko daal Yàlla yónni wala, mooy lan? Li mu nekkoon yetiim, nekk ku ñàkk. Ba tax dañuy wax ni wa qaalu lawla nuzila hada alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Borom bi di wax ni ahum yaqsimuuna rahmata rabbik nahnu qasamna bayna maishatan fi lxayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat li yattaxida ba'duhum ba'dan suxriya wa rahmatu rabbika xayrum mimma yajma'un. Sadaqa allahu alazim. Mbokk yi, nattukaay bi ñu tegoon tam nattukaay bu jeng mooy natt nit ki ci alal wala ci ab juddu wala ci soxna su rafet wala ci nguur. Tax na bi Yàlla yónnee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nanguwuñ mukk ni Yàllaa ko yónni. Danañ ko wax ni daal bu fekkoon Yàllaa ko yónni tam wér, bu fekkoon alxuraan ji muy jàng waxi Yàlla, kon Yàlla dana tànn ku am juddu, ku am alal mu jox ko ko. Kon daal dana jox ku mel ni Amr ibn Umayrin as-Saqafi dëkkoon ca Taif, wala ku mel ni Al-Walid ibn al-Mughira dëkkoon ca Makka. Ñu ne bu fekkoon daal li muy woote dëgg la, Yàllaa ko yónni, alquran waxi borom bi la, kon dana Yàlla dana ko wàccee ci Walid ibn al-Mughira ca Makka, wala mu wàccee ko ci Amr ibn Umayrin as-Saqafi ca Taif. Ñu fekk alquran dëgg la, yónnente bi ab yónnente la, kon Yàlla da ko fay teggi jox ko kenn ci ñaari kilifa yi nga xam ni dañu nekk borom alal, kenn ki di Walid ibn al-Mughira dëkk ca Makka, keneen ka di Amr ibn Umayrin as-Saqafi dëkk ca Taif. Mbokk yi, xam ngeen ni nag Yàlla moom buur bu bari yërmande la. Saa bu la tegee aw tiis, teg la ab coona, jàppal ni utal na la bunt boo xam ne ca ngay génne ci coona ba ak ci tiis wa, bu sa ngëm Yàlla wéree. Mooy inna ma'al usri yusra. Yàlla fu mu indee ak jafeñal, teg na ca wet ga ak yombal goo xam ne ba mu ñëw tuuti rek yombal ga ñëw, insha allahu taala. La ñuy wax ne ashiddatu yaqubuha alfaraju wa yanbaliju alfajru baada shiddati zulma. Ñuy wax ni daal aw metit, tartar, aw tiis woo gis rek, jàppal ni yomb yomb ma ngi ci ginnaawam, ak jàppandal ma ngi ci ginnaawam, tiis wu teggeeku itam ma nga ca ginnaawam balaa yegg, insha allah. Lëndëm tam lu mu lëndëm lëndëm lëndëm, jàppal ni Ak leer ma nga ca ginnaawam. Ba tax na yonente bi alayhi salaatu wasalaam, coono yi mu toggoo ca Màkka ngir lislaam, saxaaba yi njëkk ànd ak moom tam toggoo ko ca Màkka ngir lislaam, daj nañ coono yi métti. Waaye nag ginnaaw bi Yàlla borom bi wàcce na buntu xéwal boo xam ni tax na coono yi bari wàññi ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, xam ngeen ni bii yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkee coono yi métti yi mu nekk, ñu di ko xas, di ko sewal, di ko tuutal, di wàccee darajaam, di ko wax kàddu yu ñagas yu naqari, mu koy muñ. Ñu koy sotti ay neefere giléem, mu di ko muñ. Ñu di ko sànni ay xeer, mu di ko muñ. Ñu di ko sotti suuf fa muy jaamu Yàlla, mu di ko muñ. Diir bu gàtt la am ca Makka nag, te mooy ci atum juróom-benneel. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dogal nag kenn ci kilifa ya gën a magoon ca Qurayshin, bokkoon ca kilifa yéefar ya, di mbokk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy Hamsatu bnu Abdul Muttalib, daa di tuub nag dugg ci lislaam. Yonent bi daa di noyyiwaat nag, daa di féex ca Makka nag. Xorñoññel yi ak sewal yeeg ngañ yeeg xas yi nag tàmbalee wàññeeku nag. Xam nañ ni Hamsatu bnu Abdul Muttalib ku jàmbaare la, ku mën a xeex la, ku am doole la, ku ñeme la, waatam ku waaye ku bëgg deretam nag, ku bëgg deretam la moom Hamsatu bnu Abdul Muttalib. Mbokk yi, dafa am bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog ca Safa. Léegi nag mu toog ba mu yàgg, Abu Jahlin, teñ kan koo xam ci Amr ibn Hishamin, muy Abil Hakam, daa di koy romb mu toog, mu dal ci kawam, xas ko, ŋàññ ko, wax ko lu ko neex, kàddu yu ñaaw yoo xam ni nopp rus na koo dégg, ñu koy teg ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Abu Jahlin wax ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Fekk bi mu koy wax, ku ñuy wax Abdullah ibn Judaan wala Abdullah ibn Jadhaan, bokkoon ci kilifa yi Makka ya, benn jaamam bu jigéen dégg na kàddu yu ñaaw yi Abu Jahl di wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndeysaan, bi Abu Jahlin dalee ci kaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam, xas ko, ŋaññ ko, wax ko lu ko neex ci lu yàqu der. Ndekete benn jaamu Abdullah ibn Judhaan bokkoon ca kilifay Makka ya mi ngi ko doon dégg. Bi Hamzatu ibn Abdul Muttalib jógee ca àll ba rabbi woon, bim ñëwee nag, jàmbu jigéen bii di jaamu Abdullah ibn Judhaan ñëw ca Hamza ibn Abdul Muttalib ni ko: "Ah, man day Hamza, li ma dégg Abu Jahl di ko wax sa doomi mbokk mii day, war nga cee jóg. Kàddu yu ñaaw la ko wax, dal na ci kawam, sewal na ko, yàq na ab deram, ŋàññi na ko." Hamza ibn Abdul Muttalib daa di jóge foofa, daa di wuti nag ca penc ma, muy ca jàkka ja. Ba mu demee, ndeysaan, mi ngi fekk Abu Jahlin ca penc ma mu toog. Mu fekk Abu Jahlin ca penc ma mu toog. Xam nga Hamza bu masaana jóge ci am rëbbam daana jaar ca Kaaba ga. Waaye nag bii yoon moom, bi ko soxna si waxee kàddu yi ko Abu Jahlin wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, metti na ko lool nag, metti na Hamza lool, ba tax mu jóge foofa wuti nag ca Abu Jahlin, fas yéene defante, fas yéene dal ci kawam nag, tere ko xas yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fa xaraja yas'a walam yaqif xinda ahadin ala gayri aadatihi, muiddan li abi Jahlin ida laqiyahu an yuqia bih. Falamma daxala almasjida nadara ilayhi jalisan fi alqawm, fa aqbala naxwahu xatta ida qaama ala ra'sihi rafa'a alqawsa fa darabahu biha Fa shajjahu shajjatan munkara. Thumma qaal: atashtumahu wa ana ala diini aqulu ma yaqul, farid dhalika alayya aw farud dhalika alayya in istataat. Fa qaamat rijalun min bani Maxzum ila Hamza liyansuru Aba Jahlin, fa qaala Abu Jahlin: da'u Aba Ammara, fa inni sababtu ibna aqihi sabban qabiha. Wa sabata Hamzatu ala islamihi radiyallahu anhu. Mbokk yi, bi soxna si te mooy jàmbu jigéen bi nettalee Hamza kaddu ñaaw yim dégg ci gémmiñu Abu Jahlin mu koy teg ci deru yonente bi alayhi salaatu wassalaam, mu ne ko nag sa doomu mbokk mi daal war nga koo taxaw, war ngaa def loo man ci moom ci sàmm ko ak aar ko, ndax kaddu yi ko Abu Jahlin wax day wax dëgg Yàlla kaddu yu ñagas la, kaddu yu ñaaw laa dégg nag. Hamza jógee foofa wuti ca jàkka ja. Xam nga bu masaana jógee ca rëbb dafay jaar ca Kaaba ga, waaye bi pa dafa def directement ci penc ma fa kilifay Makka yi toog. Bam demee mu fekk fa Abu Jahlin mu toog, mu dal ci kawam fet gi mu yoroon, mu dóor ko ko ci bopp ba xaañ Abu Jahlin xaañ-xaañ bu metti, xaañ-xaañ bu rëy. Daa da koy wax ni ko: ndax da ngay ŋàññi Muhammad, da nga koy saaga, da ngay dal ci kawam, da ngay wax lu ñaaw, te fekk man maa ngi bokk ak moom diine. Liim gëm léegi laa gëm, li muy wax laay wax. Léegi fekkee da nga ñeme góor rek nga, li nga waxoon yonente bi waxaat na ko seet. Abu Jahl ni cel. Fekk nag ñim toggaloon ñu bokk ci Bani Maxzum di ay kilifay Makka, ñu ni bëret jóg wut si Hamza bëgg koo sot jàppale Abu Jahlin. Abu Jahlin ni leen: bàyyi leen Hamza mi di bàyyu Ammaara. Mu ni: bàyyi leen bàyyu Ammaara, man kat maa ŋàññi doomi mbokkam ŋàññ wu ñaaw, maa wax lu jaadu doomi mbokkam wax ju ñaaw ju ñàkk kersa. Ci noonu kon la Hamza tuube nag dugg ci lislaam. Loolu mi ngi doonoon ci atum juróom benneel ci li gën a siiw, doonte am nañuy wax juróomeel. Kon ci noonu la Hamza tuube dugg ci lislaam nag, tàmbalee aar yonente bi alayhi salaatu salaam mi nga xamante ni bii te mbokk bul fàtte ni Hamza doomu Abdul Muttalib la. Abdullahi itam mi jur yonente bi alayhi salaatu wasalaam doomu Abdul Muttalib la. Kon xam nga ni bàyyi la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax bu leen fàtte ni Abdu Manaf moo juróon Hashim, Hashim nag moo jur Abdul Muttalib, Abdul Muttalib moo juróon Abu Talibin, moo juróon itam Abdullahi mi bàyyi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moo juróon itam Hamzatu bnu Abdul Muttalib. Waaye xam nga ni tam moo juróon Abbas. Kon ñii ay bàyyi leen ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi Hamza tuba dugg ci lislaam nag, tax na nag kilifay Màkka yi nag teggi seen tànk ci xas yonente bi ak dal ci kawam ak wax ko. Wa kaana Hamzatu ahazza fatan fi Qurayshin. Hamza mbokk yi, ñi gën a tedd ci ndaw yi Màkka yi ci la bokkoon, maanaam jeunes yi nga xam ne daal ñépp leen jox cër ndax seen doole, ñépp leen jox cër tam ndax seen naqari deret, ñépp leen jox cër tam ndax seen mën a xeex. Tax na nag bi mu tuubee dugg ci lislaam, ubbi na bunt bi yërmande ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne waa Màkka léegi lañ daa dal ci kawam ci di yàq deram, di ko xas, di ko wax kàddu ñaaw, di ko ñàkkee kersa na léegi nag bii Hamza tuubee moom wax dëgg Yàlla wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax, ndax taxawaayu Hamza, ndax taxawaayu Hamza. Loolu teewul nag bi Hamza tuubee itam nag waa Makka di def ay pexe ngir weddi yonente ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak ngir wax ko loo xam ne daal du ko man, di ko tax jiis, mooy sant ko loo xam ni du ko mën a def, ngir ñu weddi ni du ab yonente, Yàlla yónniwu ko. Lan lay wax ni ba'da dalika arada almushrikuuna an yugayiru tariqatahum bi taajizi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi talabi al ayati albayinati Minhu fa talabu minhu shaqa alqamar fa ahtaahu Allahu hadihi almucjiza wanshaqa alqamaru firqatayni kullu firqatin fawqa jabal. Wa indama ra'a dhalika almu'anidun qalu laqad saxarakum Ibnu Abi Kabshata. A mbokk yi, waa Makka nag soppi aw doxaliin, soppi ab taxawaay, soppi plan bu ñuy xeexee yonent bi alayhi salaatu salaam. Léegi seen plan A moo nekkoon xas ko, sebal ko, dal ci kawam, dóor ko. Léegi nag am nañ plan B, te mooy léegi nag tahjiz, sant ko loo xam ni daal luy wane ne Yàllaa ko yónnee te fekk du ko man, te fekk xamuñu lu xew rek. Ñu ne ko léegi daal buñ pour ñu gëm la, wane ni ab yonent nga, may la jàmm ci dëkk bi, leen daal ngay def ñu mën laa gëm. Mu ne lan? Ñu ne ko léegi nag fexeel ba weer wii xar, bu fekkee yonent nga, léegi xaral weer wi mu doon ñaari gaal, léegi ñu gëm la. Pour jéem ko tahjiz, maanaam sant ko loo xam du ko mën, ngir ñu jaarate weddi ko. Waaye borom bi subhaanahu wa taala, xam nga ni mujiza mooy loo xam ni miracle la, xar baax, loo xam ni ku dul yonent du ko man, te yonent bu koy def daf ciy bàkkuwaale, wane ni lii luy wane ni Yàlla ma yónni la. Tax na bi waa Màkka sàkkoo ci moom ne ko nag pour ñu gëm la il faut nga xar weer wi, borom bi subhaanahu wa taala jox ndigal weer wi mu xar ñaari gaal. Weer wi xar. Bi weer wi xaree nag ñu gis ni daal weer def na ñaari xaaj, benn xaaj bi ma nga tiim doj wale, beneen xaaj bi ma nga tiim doj wale. Ñu ne ah, taxul na ñu gëm de. Ñu ne ah déedéet. Ñu ni doomu Abi Kabsha bi njabar na leen, waaye njabar na leen, njabar na leen, magie lay def, day njabar. Xam nga ñoom waa Makka ñu doy waar lañ, dañoo am ay clé yoo xam ne mun nañ daa sànni yonent bi di ko tuutal. Buñ ko bëggee wàccee, bëgg koo detteel, dañ koy wax Ibnu Abi Kabshata. Xam nga Abi Kabsha moo nekkoon borom këru Xalimatu Zahdiya bi nampal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne kon baayub nampale la ci moom, maanaam soxnaam moom Abi Kabsha moo nekkoon Xalimatu Zahdiya mi nampal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag buñ ko bëggee sewal ñoom waa Màkka di ko tuutal, ñu wax ni doomu Abi Kabsha ngir wàññi ko, waaye xam na ne Abdullahi mooy baayam, Amina bint Wahb bi mooy yaayam, waaye nag ngir naqaral ko, tuutal ko, moo tax ñu ko tuddee Ibnu Abi Kabshata. Ñu ne ay waay, dikk leen, dikk leen, doomu Abi Kabsha bi ab jabarkat la, léegi dafa jabar nit ñi, ndax weer wi mi ngi koy jéem a xar ñaari gaal. Waaye loolu nag mujiza la mbokk yi, mujiza la. Xam nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñi ëpp la ay mujizaat ci yonente yi ci la ko mu arrixoon yi boole. Waaye nag mujizaam yi gën a rëy ci mujiza yi mbokk yi mooy al Isra wal Mi'raj ak al Quranul Karim. Yi gën a dëgër ci mujiza yi laa ci lañ bokk, donte nag bii itam ci dëgër yi la bokk, mooy xar gi Yàlla xaraloon weer wi ñaari gaal. Te loolu Alquran mi ngi koy dëggal. Bala may suratul Qamar, borom mi ngi koy wax di wax: a'uudu billahi min ashaytan arrajim, bismillahi rahmani rahim, iqtarabat as-saa'atu wa inshaqa al-qamar. Muy wax ni daal ah bis penc day soreetul nag, bis penc soreetul, waaye nag weer wi xar na. Gis nga wan shaqa xar na alqamar weer wa, weer wi yonent bi sàkk woon Yàlla xaral ko ko, Yàlla xaral nag mu doon ñaari gaal. Waaye teewul dañu wax ni njabar la, ñoo xam ne wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Bu ñu gisee preuve bu dëgër, firnde buy firndeel ni kii Yàlla ko yónni, ñu ni ah déedéet, jabarkat la buy jabar rek, magie lay def, day jabar rek. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qaal anna ahla makkata sa'alu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an yurihim ayatan fa arahum inshiqaq alqamar marratayni, rawahu alcheyqaan. Mbokk yi, jële nañ ci Anas Ibnu Malikin radiyallahu anhu mu wax ni waa Makka, kilifay Makka yi, dafa am bis ñu laaj, ñu ñaan yonente bi alayhi salatu wasalaam mu wan leen preuve luy wane ni Yàllaa ko yónni, firnde luy dëgër luy wane ni, luy firnde ni moom mii ab yonente Yàllaa ko yónni. Nee na mu ñaan Yàlla mu xar weer wi, xar na ko ñaari yoon ci dëndug yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu xadis la boo xam ni Buxaari indi na ko ak Muslim yépp, muy yone ni kon yonente bi Yàlla borom xaral na ko weer wi ci kaw preuve, firndeel wi firndeel Yàlla na ko yónni ñaari yoon. Bi loolu jàllee nag, kilifay Màkka yi ba tey ñi ngi bëgg rek weddi yonente gi yonente bi, yónni gi Yàlla yónni yonente bi, ñu bëgg ko weddi ci kaw ay pexe. Tax nag ñu jël beneen doxalin te mooy tahjiz, laaj ko loo xam ni jàpp nañu ñoom du ko mën, ndax nit mënu ko. Waaye nag comme yonente la, Yàlla koy dimbali, dëgërale ko, wan ko loo xam ni ku dul moom doo ko mën, mooy mu'jiza. Wa ba'athat Qurayshun Nudra bni al-Xaaris wa Xuqbata bna Abi Muhaytin ila axbaari yahudi Yatrib, wa qaalu lahuma salaahum an Muhammadin wa sifa lahum sifatahu, fa axbarahum bi qawlihi fa innahum ahlul kitab al awwal wa indahum ilmun laysa indana min ilmi al anbiya. Fa xaraja hatta qadima al madina fa sa'ala ahbaar al yahudi an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa wasafa lahum amra wa axbarahum bi ba'di qawli wa qaala lahum innakum ahlu tawrat wa qad ji'naakum lituxbiruna an saaxibana hada. Fa qaala lahuma ahbaaru yahudin saluuhu an thalathin na'murukum bihinna, fa in axbarakum bihinna fa huwa nabiyyun mursal, wa in lam yafxal fa rajulu mutaqawwil. Léegi nag kilifay Makka ya jël nañ pexe mu bees, te mooy diingat yonente gi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, weddi ko ci kaw ay pexe. Mooy ñu tànn ñaar ñu ñaw, ñu doy waar, ñu yawwu ta muus te rëy xel, ñu yónni leen ca boroom xam-xam yahuud ya dëkkoon ca Yathrib. Xam nga Yathrib ginnaaw bi la tudd Madina Munawwar, waaye la jiitu yonente bi dafa dem ne mi ngi tuddoon Yathrib rek. Ñu yónni ca Yathrib ñaari kilifa yoo xam ne daal ñu mën a laaj, ñu xereñ, ñu rëy ay xel. Ñu leen bu ngeen àggee na ngeen laaj boroom xam-xam yahuud yi dëkk ca Yathrib, bu ngeen demee ngeen wax leen ne yonente bi mel, su ngeen demee ngeen wax leen li muy wax, ndax ñoom kat ñooy ahlu kitaab bu njëkk bi, maanaam ñoom ñi téer njëkk wàcc ci ñoom ci lañ bokk mi yahuud yi. Am nañ ci ay xam-xam loo xam ne ñun ñii di waa Makka amuñu ko ci xam-xam yonente yi njëkk ya. Léegi nag bi loolu amee, Nadr Ibnu Xaaris ak Uqbat Ibnu Abi Muhayt ñoom ñaar ñu dem ba Madina. Bañ demee ñu laajte borom xam-xam yahud ya fa gën a am xam-xam, ñu dem ca ñoom. Bañ demee ñu wax leen lañu xam ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wax leen daal mbiram. Ñuy leen nag lii ak lii ak lii lañuy wax. Yéen nag yéenay borom xam-xam yi, yéen a am téere, yéen a jàng Tawraat te xam la ci nekk. Dañoo ñëw ci yéen rek pour ngeen wax ñu ci suñ waa ji, ngeen xabaar ñu wax ñu daal ci mbiram noonu ci xam yéen. Léegi nag kilifa yi yahud yooyu te borom xam-xam yahud yooyu wax leen ni leen bu ngeen demee laaj leen ko ñetti laaj yii ñu leen wax. Bu fekkee tontu na ñetti yépp, xam leen ni nag ab yonente la, Yàllaa ko yónni, Yàllaa koy wax yu moo ko yónni. Bu fekkee nag laaj tontu ci benn, xam leen ni day pelamtu. Waaw, Yàlla li mu wax day làmbatu rek, wérut. Waa kay mbokk yi nga xam ni yéen a ngi topp seen jotaay bi di taarixul islam, di ko dégloo fii ci rajo bii di Benno FM 106.0. Ñu ngi leen di bégge bu baax, di leen jaajëfal ci safoo gi ngeen di safoo ak topp gi ngeen di topp seen jotaay bi di taarixul islam. Mbokk yi, xam ngeen ni nag bi ñaari kilifa yi bàyyi ko ca Makka dem ca Madina, laaj nañ nag Yahudi Madina ya ña cay seeni borom xam-xam, ñu laaj leen daal, ñu xabaar leen mbirum yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi loolu amee, ñu wax ni waa yahudi Madina: yéen dey ñooñ téere ngeen, am ngeen téere bu Yàlla wàcc ci seen yonte Muusa muy Tawrat, am ngeen ci xam-xam yonente loo xam ñun waa Makka amuñu ko. Ba tax nag ñu bëgg ngeen wax ñu daal lu ngeen xam ci Muhammad mii di woote ak yonente ca Makka. Ñu ne leen nag, bu ngeen demee daal, na ngeen ko laaj ñetti laaj. Bu tontoo ñetti yépp, xam leen ni nag ab yonente la bu Yàlla yónni. Bu fekkee nag laaj yi tontuwu ko, xam leen ni dafay làmbatu, day pelamtu rek, waaye du waaj. Laaj yi nga xam ne nag ñoom la moom la kilifa yi yahudi Madina ya joxoon ñaar ñii waa Màkk yónni woon ca Madina, muy Nadr ibnul Xaaris ak Uqbatu ibn Abi Muhaytin, lañ leen wax ci ay laaj mooy laaj dañuy wax ni: saluhu an fityatin dahabu fi dahri al awwal ma kaana min amrihim, fa innahu qad kaana lahum xadithun ajib. Wasaluhu an ruuxi ma hi, wasaluhu an rajulin tawaaf qad balaga mashariq al ardi wa magharibaha ma kaana naba'uh. Ñu wax leen ni leen bu ngeen demee seen waaj yi, na ngeen ko posé ñetti question yi, na ngeen ko laaj ñetti laaj yi ñu leen jox. Bu tontoo laaj ya, ab yonente bu Yàlla yónni la, mat naa topp, mat naa déglu. Bu fekkee nag tontu ci benn, xam leen ni rek dóorkatu marsu la daal, daa bëgg naxaat rek, waaye du ab yonente. Ab bi loolu amee nag, ñun leen da ngeen koy laaj ay ndaw yoo xam ni dañ fee nekkoon ci jamono bu yàgg. Laaj leen ko lan moo nekkoon seen mbir. Ñu ngi ko bëgg a wax rek asxaabul kahf lañ ko bëgg a laaj. Boobu mooy laaj bi njëkk bi. Ñu ne leen ñaareel laaj bi, bu ngeen demee nañ ko laaj lan moo di ruux, ruux mooy lan. Ñu ne leen ñetteel laaj bu ngeen demee nañ ko laaj góor goo xam ne daal da daan wëndeelu ci àddina bi di dox, dem na ba àgg ca penkoo penku, dem na ba àgg ca sowoo sowu ci àddina bi. Ngeen laaj ko daal lan mooy xabaaram, lan moo di mbiram. Ñu bëgg a wax rek Dul Qarnayni lan moo di mbiram, asxaabul kahfi lan moo nekkoon seen mbir, ruux ca boppam mooy lan. Mbokk yi, xam ngeen ne nag bu loolu amee, ñaari kilifa yooyu waa Màkka yónni woon ca Madina, léegi nag jële nañ fa ay laaj yu diis, laaj yu jafe, yu naqare tontu ci ku nekkul yónnante nag. Bi ñu ñibbisee, ñu dem ca penc ma wax ni: yaa mahshara qurayshin xad ji'naakum bi fasli ma baynakum wa bayna Muhammadin. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: uxbirukum bima sa'altum anhu gada. Abi loolu amee, ñu ñëw dajale seen kilifa yi, ñoom waa Qurayshin. Gaa yi ni leen dey andi nañ xabaar boo xam ni mbir yoo xam ni daal léegi nag léegi dëgg feeñ, mooy teqale seen diggante yéen kilifay Qurayshin ak Muhammad mii di woote ak yonent. Ndax xam naan laaj yi moom pour mu génn ci dana jafe lool, pour mu génn ci dana jafe lañ jàpp. Biñ ko waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, laaj ko ñetti laaj yi, tama ñu ni ko ñan ñoo nekkoon asxaabul kahfi, lan moo nekkoon seen mbir, kan moo doonoon Dul Qarnayni, lan moo nekkoon mbiram, lan moo di ruux ci dëgg-dëgg. Mooy laaj yoo xam mbokk yi nag laaj yu naqaree tontu la, yu naqaree utal tontu bu leer la nag. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni leen li ngeen laaj bu subaa Danaa ko tontu. Fàttee wax nag insha allahu taala. Waaye xam nga borom bi moom mooy borom bi, day corriger ñëpp ba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Muy loo xam ne nag kon kenn ku war na cee jàngani képp ku bëgg a avancer doo bañ ku la corriger, wante doo bañ tam ku la def critique, parce que critique bu positif itam baax na léeg-léeg. Ñun la duñ yëfi du nii, wante nii la. Lu am solo la ci ko bëgg a dem. Bi yonente bi ne bu subaa dinaa leen tontu seen laaj yi, waxul insha allahu taala. Borom bi nag moom tam tee loxoom. Xam nga ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkee alquran wàccul ci moom, Jibril alayhi salaam ñëwul ci moom, laaj boo ko laaj pour mu tontu ci dana jafe lool. Ndax loolu moo ko wutale nit ñi nag, mooy alquran ji wàcc borom bi di ko ci wax lan xew-xew bu nekk lan mooy atte ba, ak Jibril alayhi salaam yi ñëw ci moom di ko wax sa borom nee na nangam. Loolu la wute doomu aadama yi, mooy yonente gi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, muy loo xam ne nag am na solo, muy loo xam ni am na solo. E bii loolu amee nag, xam ngeen ni ci li mu arriqoon yi bind saxal ko, yaxal ko ci seeni mbind, seeni téere, dañu wax ne daal yonente bi alayhi salaatu wassalaam am na 15 guddi yoo xam ni alquranul karim wàccul ci moom di tontu laaj yi, Jibril alayhi salaam itam ñëwul ci moom wax ko lenn. Mu xaw a jaaxle lool nag, ndax ay noonam ñoo ko puus ba mu sës ci miir bi. Bu ci boromam jàppul rek du ci génn, bu ci boromam jàppul du ci mas a génn. Waaye nag fàtte gi mu fàtte wax insha allahu taala tax na borom bi nag di ko dimbali ci ëllëg lii bañ ko dalati. Waaye tam bañ a dal képp kuy ab jullit rek, war na lépp lu mu wax mu teg ci insha allahu taala. Dafa am sama benn waay bu ma nettali xissa boo xam ne bu daw yaram bu reer la. Neen dafa am donte may la itam nag dars la, ab jàng la, moo tax ma koy nettali. Nee na dafa am benn jigéen boo xam ne daal soxnaam moom daa fonk lool insha allah. Jëkkër ji jóge ci kër gi jëm ci boutique bi, damay jëndi, mu ne ko neel insha allah, mu ne ko jógal fii, diggante fi boutique bi daa jël insha allah, jëru ko, génn rek gaa yi agressé ko, génn rek ñu agressé ko. Ëllëg nag mu ne damay jënd insha allah, maam commencé di wax insha allah. Li ma bëgg a wax mooy dañu war tàmmal suñu bopp nag di wax lépp lu ñu def wax ñu teg ci insha allahu taala, ndax mbir yi nag Yàllaa ko moom, mbir yi Yàllaa ko moom. Lépp lu ko neexul du am ci addinaam, lu ko neex rek kay am. Kon nag war nañ di delloo mbàtt bi ca ndaala, te mooy yëg ni suñu lépp Yàllaa ko yore, suñu lépp Yàlla moo koy doxal. Lépp lu ñuy def ak lu ñuy wax ñu boole ci, lépp lu nar a def nar ko wax ñu boole ci insha allah. Mbokk yi, lu am solo la nga jàng ko ci diggante yonente bi alayhi salaatu salaam ak gaayam yi ko laaj laaj yi, tamu toog 15 guddi yoo xam ni amul tontu ci laaj yi ngir fàttee wax insha allahu taala. Bii loolu jàllee nag, Yàlla dogal nag Jibril alayhi salaam daal di ñëw nag andil yonente bi alayhi salaatu wassalaam suratul kahfi. Xam ngeen ne mbokk yi, suratul kahfi borom dafa détaillé ci biir, daf cee leeral teqale ci mbirum asxaabul kahfi. Wax na ci ni daal innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dañu nekkoon ay jeunes, ay ndaw yu gëmoon Yàlla seen borom, Yàlla dol leen ak ndëgëral ci jubal leen. Dafa amoon benn buur boo xam ni ca jamono yàgg ya moom dafa doon jaamu xërëm, di sant waa dëkkam tam di leen digal ñuy jaamu xërëm. Ndaw ñii nag ñoom nekkoon ñoo xam dañu saxoon ca desoon ca diine yonte Yàlla Isa, di ci jaamoo Yàlla. Xam ngeen boobu yonente bi alayhi salaatu salaam ñëwagul. Léegi nag bi ko buur bi yégee, yëg na am na ci dëkk bi ay ndaw yoo xam ne ñoom duñ jaamu xërëm, Waaye dañuy jaamu Yàlla ci diine yonte Yàlla Isa alayhi salaam. Mu oole ni dafa bëgg daal ñuy jaamu xërëm ni ko dëkk bi yépp di defe. Tax gone ya génn gàddaay, génn dëkk ba. Gone yi nag seen lim la gën a wér mooy dañu nekkoon juróom-ñaari waxambaane, juróom-ñaari jeune, juróom-ñaari xaleel ñoo nekkoon asxaabul kahfi. Bi Yàlla dogalee ñu génn dem ca àll ba, gis am xunti, ñu ne dañ fay dugg di fa jaamoo seen borom. Yàlla mi nga xam ne moom dara tawu ko, mën na lu nekk. Amoon nañ ci ñoom koo xam ne daal ci ñoom buñ xiifee mooy dem ci dëkk ba sol yére yoo xam ne duñ ko xàmmee, mu dem jënd lu ñuy lekk dellusiwaat, noonu lay def. Ba benn bis nag Yàlla dogal xunti ma mañ duggoon daa di tëju ci seen kaw, mënatuñoo génn. Pour wax la xikma borom bi subhaanahu wa taala. Bi loolu amee ñu dem ay jamono ba mu yàgg nag, Yàlla dogal ab sàmm jaar fa, muy taw amul pexe, mu ne na puus doj wi comme ça léegi man fay dugg seelif mook ay juróom fa. Ba mu duggee mu fekk fa wax ndaw ñooñee muy asxaabul kahfi ñu nekk ci biir xunti ma. Mu dem ca buur ba wax ko ne ko daal, ah, sa ndaw ñee doon wër de gis naa leen ña nga ca xunti sàngam. Waaye borom bi dara tawu ko, inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Mbokk yi, biñ ñëwee di leen seet si ñëw rek, Yàlla mi dara tawul daal di nelaw loo gone ya, nelaw fa jamono ji yàgg lool, nga xam ni waxuñu ak buur bi. Kon loolu mooy lenn ci gàttal rek xisab ashabul kahfi. Ñuy jàngale nag wéetal Yàlla ci kennal ko ak jaamu ko. Lu jamono xat-xat-xat, lu jamono yàqu-yàqu ci jikko yi, dana am ñoo xam ne rek ñoom danañ di wéetal seen borom, di ko kennal, di ko jaamu. Kon loolu tënk la rek ci ashabul kahfi ci ñu ko xamutoon. Ñaareel laaj bi ko gaa yi laaj te mooy maxe ruux. Ruux moom bi alquran yi dafa waxoon ni wa yasalunaka an ruuxi qul ruux min amri rabbi wa ma utitu min al ilmi illa qalila. Borom bi ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam, danañ la laaj lan moo aju ci mbirum ruux. Ay waxal ne ruux daal mbirum sama borom la, ruu mbirum sama borom la. Nit ñi liñ xam lépp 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 ni mel ci xam-xamu Yàlla dafa mel ni nga jël puso rek samp ko ci géej génnewaat, maanaam tuuti la nit ñi am ci xam-xam pour wax la xam-xamu borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu moo aju woon ci mbirum ar ruux. Dil Qarnayni itam xam nga ni borom bi wax na ko tam ci saar bi ba tey, te mooy ci alquran la ko wax. Dafa nekkoon waa joo xam ne daal Yàllaa ko mayoon pexe, may ko kàttan lool. Fu nekk dem na fa ci àddina, man nga ni wax nañ ni dem na ba fa asamaan si fa àddina bi yam ca penku, dem na fa, dem na ba àgg fa àddina bi yam ca sowwu, dem na fa. Kon ku wër àddina la, waaye nekk na nag buur bu maandu, buur bu maandu. Dem na ba àgg ci nit ñoo xam ni déggaltewul ak ñoom, la muy làkk dégguñu ko, la ñuy làkk déggu moom déggu ko. Waaye ñu def ishaara, ñu junj ko ne ko daal dafa am nit ñoo xam ni dañ ñu fay sonal lool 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 lool, ñu bëgg daal nga dimbali ci ñoom, muy Yajuuja ak Majuuja. Mu ni nag Yàlla dimbali na ko moom Dil Qarnayni ci li ñett li mu daal di wut benn sëdd, benn barrage bu dëgër boo xam ni nam ko liggéeyee xereñ na xereñ goo xam ni tëj na gaaya muy Yajuuja Majuuja, tëj boo xam ni duñ mën a génnaat ba bay sa borom bi bu àddinay tukki. Ci liñ wax ci la ñuy génn, buñ génnee nag seen xiif dana tax lépp luñ gis daañu ko jëfandikoo. Kon loolu tam leen la ci xisab Dil Qarnayni. Yonente bi alayhi salaatu salaam nag détaillé ko ba mu jot sëkk mbirum Dil Qarnayni, wax leen tam lam xam ni leen ruux Yàllaa ko jago moo ko xam, wax leen tam mbirum asxaabul kahfi, ñoo xam ne nag kii ab yonente la, wante taxul rek ba tey teewul rek ñu lànk bañ a gëm. Mbokk yi te di ñuy déglu, ñu ngi leen di jaajëfal ci ni ngeen di toppee seen jotaay bii di taarixul islam. Di nuyu itam képp koo xam ni mi ngi ñuy déglu tey jaare ci rajo bii di Benno FM 106.0. Ñi ngi koy nuyu Di ko wàccee wàcc waayam. Mbokk yi nag, lii ma nettali ci li yonente bi alayhi salaatu salaam dund ca Makka moo ki saxaabaam, waaye taxul nag ñu fitnaal waa Makka, taxul nag ñu xeex ak waa Makka, ndax booba nag bul fàtte ne yonente bi jotagul ndigal lu koy may nag mu def jihaad fi sabilillah, jotag ko woon. Waaye ak niteem la doon doxal, akuk maslaxam, akuk bëggam jàmm, ak jikkoom yu rafet, ba lépp luñ ko teg lu mu diis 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 dana ko muñ mook ay saxaabaam. Bi mu demee nag ba ñàkk pexe, nga xam ne daal pexe amatul, ci la door a jox ndigal nag ay saxaabaam ñu génnee ca Makka dem ca Habasha, ndax nee na foofa daal dëkk la boo xam ni maanute ma nga fay dox, jàmm am na fa. Ba tax mu waxoon ni law xarajtum ila ardi alxabashati fa innahu biha malikan la yuzlamu indahu ahadun wa hiya ardu sidqin xatta yajxala allahu lakum farajan mimma antum fih. Mu ni saxaaba yi moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom day bu ngeen génnoon fii ci Makka dem ca Xabasha muy Éthiopie, moom day am na fa buur boo xam ne ci dëkk ba maandoom dem na ci ni kenn du tooñ kenn fa moom. Dëkk la boo xam ni suuf la soo xam ni dëgg moo fay dox. Ngeen toog fa di jaamu seen borom, rafetal seen lislaam ba Yàlla indi nag ak jàppandal, ngeen door a dellu si. Bi mu waxee loolu nag def na ak yaatal ci ñenn ñi, ndax it bul fàtte ne même bi Hamza Toubé itam nag yonente bi alayhi salaatu salaam rek la fitnaam wàññiku ak ay xasam ak yenn xeer ñu koy sànni, waaye am na saxaaba yi ñoo xam ba tey fi mu toll ñu ngi jànkonte ak ay coona, ba tax mujj yonente bi alayhi salaatu salaam nag jox leen ndigal lii mu leen jox. Bi mu joxee ndigal, xam ngeen ni ci fàttali am na ay saxaaba yoo xam ni dañu génn ca Makka gàddaay dem ca Habasha muy Éthiopie. Ñu wax ni te xam nga ni taarix moom dafa yàgg, dafa baaxu léeg-léeg ay wax am ci, am ay riwayat, version bi ñuy joxe ko, ñuy joxe version bële day am ci taarix. Ba tax am nañu waxoon ni ñi gàddaayoon daal dem 10 góor lañ ak 5 jigéen. Kon soo ko boole da ngay gis ni kon 10 góor la ak 5 jigéen, muy 10 jullit ak 5. Doonte am na ñuy wax tam 17. Pour wax la ni taarix dafa yàgg, léegi la dafa baaxoo nag di am ay wax yu woro, waaye itam lépp day wane ne taarix moo mel noonu. Ñu wax ne daal bokk na ci ñi gàddaay woon dem bàyyi seen njaboot, bàyyi seen alal, bàyyi seen kër ca Makka pour seen pas-pas sàmm ko. Bokk na ci ñoom Usmaan ibn Affan Din Nuurayni, bokkoon ci njëkk a dugg ci lislaam te jaare ko ci Omar ibn Xataab wala Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, àndoon na ak soxnaam Ruqayatu di doom ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu gàddaay. Waaye bokkoon na ci ñoom te ñu gàddaay jóge Makka bàyyi seen njaboot ak seen alal ak seen kër dem ngir sàmm seen pas-pas, muy Abu Xudayfatu Ibnu Utbatu ibn Rabia, moom tam gàddaay yoon na génne Makka dem ca Xabash, ànd ak soxnaam su tuddoon nag Sahlatu bintu Suhaylin, moo nekkoon soxna wu Abu Xudayfa. Abu Xudayfa soxnaam moo tuddoon Sahlatu bintu Suhaylin, moom tam jigéen la, waaye gis nga ne gàddaay na. Kon nga dégg ci ne kon am na ñaar jigéen ñu gàddaay jóge Makka dem Habasha ànd ak seeni borom kër ngir seen pas-pas. Naka noonu itam Zubair ibn al-Xawaam bokkoon nañ ñi gàddaay. Naka noonu itam Mus'ab ibn Umayrin bokkoon na ci ñi gàddaay. Naka noonu itam Usmaan ibn Maz'un bokkoon na ci ñi gàddaay. Moom sax wax nañu moo jiite woon jullit ñi, nekk amirul jamaa, nga xam daal saxaaba yi moom lañ jiite woon foofa. Te loolu mbokk yi lu am solo, lu am ci silaay ci lislaam mooy am kilifa, am njiit. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni in kuntum thalathatan fa amiru alaykum, même bu ngeen nekkoon ñetti jullit, ut leen njiit ku leen jiite.
Ku nekk seen kilifa. Kon lislaam moom la loo ci dégg fii mooy diiney kilifa la. Am da ngay am koy déglu, am kilifa goo xamante ne bii mooy jiitu ñu topp ci ginnaawam, ndax loolu mooy nos bi mën a am lislaam rafet ci ñi koy gis. Naka noonu bokk na ci ñi gàddaa yoon dem tam Abu Sabrata, ñu gën koo xam ci Ibn Abi Rahimin al Amiri, bokkoo na ci ñi gàddaay génn Makka ngir pas-pasam dem ca Habasha. Moom tam mi ngi àndoon ak soxnaam Ummu Kalsum. Ummu Kalsum moo nekkoon soxna wu Abu Sabrata, moom tam gàddaay yoon na. Kon gis nga ne ñetti jigéen ne ko Ruqayatu bintu Rasul, Sahlatu bintu Suhaylin, Ummu Kalsum, ñii ñëpp ay jigéen lañ ñu génne Makka dem ca Habasha ànd ak seeni borom kër ngir sàmm seen pas-pas. Loo ci dégg mbokk, kon ndekk jigéen tam musta des ginnaaw ci lislaam, musta des ginnaaw ci lislaam. Bokk na tam ñi gàddaa yoon dem ca jóge ca Makka dem Habasha, Abu Salamat muy Abdullahi ni al Abdullahi ibn Abdullahi al Asdi, bokkoon na ci ñi gàddaayoon dem ca Habasha, àndoon na ak soxnaam muy Ummu Salamat, ñu gën koo xam ci Hindun bint Abi Umayya al Makhzumi. Moom tam soxna la woon ci Abu Salamata, mu ànd ak boroom këram génne Makka dem ca Habasha ngir aar pas-pasam. Naka noonu itam mbokk yi, bokk na ci ñi gàddaayoon génne Makka dem Habasha Amr ibn Rabiata, àndoon na tam ak soxnaam muy Layla bint Abi Xasmata. Layla mi doonoon soxna ci Amr ibn Rabiata, àndoon na ak borom këram génne Makka dem ca Habasha ngir aar ak ngir sàmm pas-pasam. Naka noonu itam Abdurahman ibn Awfin bokkoon na ci ñi gàddaay génne Makka dem ca Habasha ngir sàmm pas-pasam ak aar ko. Naka noonu itam Suhayl ibnul Bayda moom tam bokkoon na ci ñi gàddaay génne Makka dem ca Habasha ngir sàmm pas-pasam ak aar ko. Kon ñii muy 10 góor ak 5 jigéen, ñoom tam gàddaay nañ génne Makka dem ca Habasha ngir lan? Maana ko fa doon dox, doonte ko jiitoon jamono jooju nekkoon na sax ab chrétien muy an-Najashi. Loolu mbokk yi mooy gàddaay gu njëkk ga. Wante gu ñaareel gi tam, ndax li tax gu ñaareel am mooy bi jullit ñi nekkee ca Habasha, Éthiopie, léegi dañuy dégg ni waa Makka daal, waa Makka ña ngay sujjoot di ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te mooy biñ wàcc suratu najmi, bu yonente bi jàngee ba àgg ci mu war a sujjootee, comme dañ cee tudd seen alxuzza wa allaata wal xuzza, seen yàlla yi, tax na bu yonente bi sujjootee ñu ànd moom sujjoot. Gaa yi dégg ko ne ah, kon nag léegi péex am na, jàmm am na, léegi nag dal jàmm. Léegi comme yàlla dogal na waa Màkka gëm na yonente bi bay sujjoot ak moom, bay ànd ak moom sujjoot ci suuf, kon léegi na ñibbi. Waaye biñ ñëwee ba ci yoon wi nag dajeeg benn gawar, ay mbooloo, ñu leen ah, foo jëm? Ñu day ñibbi. Ñu ne déedéet, ba ñibbi. Ne ah, ñu ko dañuy dégg ñu ne yonente bi buy jàng alxuraan bay sujjoot, waa Makka dañuy ànd ak moom sujjoot. Ñu leen ah, moom day alxuraan dafa tuddoon seeni yàlla tax ñuy sujjoot, tuddatu ko, ñu lànk ba na sujjootati, ñu daal di wàññi ko waat delluwaat. Ci la ginnaaw am ñeen ñoo xam ne jóge nañ ci Makka, mooy hijrab ñaareel bi, gàddaay ñaareel gi, demaat ca Habasha, muy 100 nga xam ne kon léegi mbooloo mu baree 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 bari ci ay saxaaba ak ay saxaabiyaat, muy saxaaba yu góor ak yu jigéen, léegi ña nga ca Habasha ngir lan? Sàmm seen pas-pas, ngir lan? Aar seen pas-pas, ngir lan? Mën a dund seen diine ci jàmm ak ci salaam. Mbokk yi nag, jàmm ak salaam ji gis nga ni ci cosaanu lislaam ñi nekkoon ca Màkka àndiwoon benn xat-xat ca seen mbokk ya dëkk ca Màkka, déedéet. Ñi nekkoon ca Habasha itam àndiwoon benn xat-xat Ca ñu leen héberger, déedéet. Kon loo ci jàng jullit bi mooy kon nag boo nekk ci réew moo xam ne réewum jàmbur la, bu fa yee fitna, bu fa yee fitna. Boo nekk ci réew moo xam ni réewum jàmbur la, bu fa yee fitna. Buñ la may liberté dund sa diine ci jàmm ak salaam, nga dund ko ci jàmm ak salaam. Ndax mbokk yi, bu ñu fàtte ni saxaaba yi kenn gën a leen a dégg lislaam, déedéet, loolu mënta nekk. Dañoo xaman nag cosaani lislaam. Mbokk yi, lislaam dafa am ay base, ay cosaan, ay principe yoo xam ni soo ko xamee rek te di ko pratiquer, fépp foo nekk ci àddina bi da nga mën a nekk ak ñëpp, dund sa diine te doo lor kenn, doo fitnaal kenn, doo indi jafe-jafe kenn ci aw dëkkiin. Te xam ngeen ni mooy li ñu tuddee al mabadi wal qawaid al shar'iyya aw al kulliyat al xamsa aw al daruriyat al xams. Mooy principe, ay règle yoo xam ni man nga ni l'islam moo tax Yàlla wàccee ko ci yonent bi, sant ko mu jàngal ko àddina bi yépp ngir leen àddina bi am jàmm. Mbokk yi, xam ngeen ni àddina bi fi ne nii jàmm dafee te ticc am ko jafe na lool. Waaye nag bu ñu xamee cosaani lislaam te dégg ko dégg gu leer, danañ mën a nekk ci jàmm ak salaam suñ biir ñun jullit ñi, nekk ci jàmm ak salaam ak ña ñuy dundal te duñu ay jullit. Ndax xam ngeen kuliyaatu xamsa yi mooy xefsu diin, sàmm sa diine, mooy la saxaaba yi doon def ca Habasha. Xefsu nafs, sàmm sa bakkan, waaye xefzul xaqli, sàmm sa am xel. Xefzul maal, sàmm sa alal. Xefzul nasli, sàmm saw askan, sa deret, te mooy wut soxna su la lew, am njaboot gu yiw, waaye nag fexe ba bañ a yàq deru kenn ci àddina bi, kenn tam bañ a yàq sa der wala mu yàq sa deru njaboot. Kon juróom yii la saxaaba yi doon dunde ca njëlbeenu lislaam, te mooy dëgg-dëgg juróom ñooy base lislaam nag. Mbokk ñu bàyyi ci xel baax a baax, mooy foo nekk fexeel ba sàmm sa diine, waaye nag sàmmal nit ñi seen diine, sàmm sa bakkan, sàmmal nit ñi seen bakkan, sàmm sam xel, sàmmal nit ñi seen xel, sàmm sa alal, sàmmal nit ñi seen alal, sàmm sa ab der, wante sàmmal nit ñi nag seen der. Loolu buñ ci jógee def naa rek jëlee ko ci saxaaba yi, fépp fuñ nekk ci àddina bi danañ fi mën a nekk ci jàmm ak salaam, danañ jubóog ñëpp incha allahu taala. Mbokk yi, bi saxaaba yi nekkee ca Xabasa nag di fa dund seen diine ci liberté, di fa dund seen diine ci jàmm ak ci salaam, ci biir ñoo xam ni ay chrétien lañ majorité ba. Kon nekk jullit ñoo nekkoon minorité ca Xabasa jamono jooja, waaye teewul nañu nekkoon ci jàmm ak salaam nag. Waaye nag am na loo xam ne xewoon na ca Xabasa, muy loo xam ne itam léeg-léeg nag muy am nag ci lislaam nag, mooy ku ñu tuddee Ubaydullah ibn Jahshin. Xam ngeen ne ba mu nekkee ca Xabasa ci la murtad, te mooy génn ci lislaam, dugg ci chrétianisme, dugg ci diine nasaraan, dugg ci diine chrétien. Ubaydullah ibn Jahshin jullit la woon, génne Makka gàddaay dem ca Xabasa, waaye nag mu génn ci lislaam dugg ci diine an nasraniya wala al masihiya ca foofa. Ki mu yoroon soxna nag mooy Ramlatu bintu Abi Sufyan, ñu gën koo xam ci Ummu Habiba. Moom tam ma nga bëggante woon ak Ubaydullah ibn Jahshin ca Makka ci biir lislaam, ñu àndoon ci jamonoy ndaw. Bañ gàddaayee nag dem ca Habasha, Ubaydullah ibn Jahshin daal di génn ci lislaam, murtad, dugg ci diine chrétianisme. Léegi nag bi loolu amee, pour wax la l'islam diina la joo xam ne tam pas-pas la gën a jàppe mbokk ci deret, donte nag sàmmlu na deret lool ndax ak bokk Yàllaa ko jokkulu, waaye nag mbokkuk diine dafa for lool te mat bàyyi xel mbokk yi. Mbokkuk diine dafa am solo te ñun dañ koy sàggane lool, waaye lu am solo la mooy mbokkoo ci wàllu diine, al uquwa al islamiya, lu am solo la ci lislaam. Bi loolu amee léegi nag Ramlatu daa di taqalikoo ak Ubaydullah ibn Jahshin, ndax léegi bokkutuñ diine. Loo fay dégg kon ndekete Koo bokkalut diine doonul sa nawle. Kon nawlante mooy ngeen bokk diine. Teewul nag jullit bu góor am na sañ-sañu takk koo xam ni am bokk nañu ahlu kitab, moo xam muy chrétien wala muy ab juif bu jigéen, am na droit takk ko bàyyi ko ci diineem, ndax diine itam diine la ba lislaam ñëwagul moo tax. Waaye Yàlla dogal na nag comme moom dafa pas-pasam bu dëgër la jàpp, ngëm yàllam, moom Ramlatu bint Abi Sufyan gi nga xam ci Ummu Habibata, ngëm yàllam gu dëgër la xool moom ba tax mu tàqali ko ak Ubaydullah ibn Jahshin. Muy lu am solo mbokk yi, lu am solo la. Bi loolu amee nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam yëg ko, te yonente bi ku fonk ko la, ku fonk ko la te mën a teral doomu aadama. Bi mu yëgee loolu, yëg ni diggante Ramlatu bint Abi Sufyan Ummu Habiba ak Abdullah ibn Ubaydullah ibn Jahshin tàqalikoo nañ, ndax kee génn na ci lislaam muy jëkkër ji dem ci diiney masixiya, te mooy diiney chrétien ci la dem. Kii moom di soxna sam des na ci lislaam ak pas-pasam bu sell, muy Ramlatu bintu Abi Sufyan Ummu Habiba. Yonente bi alayhi salaatu salaam bëgg koo teral ngir ngëm yàllaam googu, bañ tam pas-pasam nasax, tax na mu sàkku ca an-Najashi mu doxal ko ci Ramlatu bint Abi Sufyan, comme ça mu doon soxna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu digle ñu canal ko, ñu cane ko 400 dinaar, ñu cane ko Ramlatu bint Abi Sufyan Ummu Habiba. Léegi nag nekk na soxna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi nag li ñuy jàngee fii moo di ni al i'tiraafu bil axar wal i'tiraafu bi xaqihi fil wujud lu am solo la, mooy accepter l'autre, te mooy nangul keneen, nangu ko itam ci mu am leneen lu mu gëm lu bokk te leen gëm tey dund ci àddina. Lu am solo la nag mooy al i'tiraafu bil axar wal i'tiraafu bi xaqihi fil wujud. Nangu ni daal am na koo xam ni bokku leen xalaat ci àddina bi, am na koo xam ni bokku leen lu ngeen gëm, am na koo xam ni bokku leen aw xeet, am na koo xam ni bokku leen fu ngeen dëkk, bokk leen ay aada. Mbokk yi, jàpp ko lu am solo lu ci ab jullit mooy al i'tiraafu bil axar, nangu keneen. Am na ñoo xam ni jàpp na ñoom képp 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 ñoo baax, ku dul ñoom baaxoo. Loolu nag du déggee wu jub ci lislaam, déedéet. Naka noonu itam nangu liberté yi nit ñi, gëm nit ñi da am nañ liberté wu am xalaat yu bokkut ak yi nga am, am nañ liberté wu am pas-pas yu bokkut ak yi nga am, am nañ liberté wu mel na bokkut ak ni nga mel, am nañ sañ-sañ. Loolu mbokk yi lu am solo ci jamono ji ñuy dund, nga bàyyi ko xel, mooy ubbi ko dënn ak yaatu dënn gi nga xam saxaaba yi doon nañ ko dundee ca biir Habasha ak ca biir Makka. Moo tax Alquran di wax ni laa ikraha fi diin, mbirum pas-pas duñ ci forcer kenn. Dëgg gi bu leeree naññ naññ muy lislaam, léegi nag la ngay def ba waa ji dugg ci, danga ko war a convaincre ci wàllu jikko yi rafet ak ci jëflante bu rafet ak ci ak maandu sa diggante ak moom. Waaye doo ko forcé ne ko il faut que tey moom nga gëm lii te gëme ko nii. Loolu képp ko def tam xamal ni déggoo lislaam déggu leer, déedéet mbokk yi. Fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Moom daal bu dëgg xasee leer naññi, nga xam ne lii daal mooy dëgg gi, ñépp xam ko. Léegi ñi Yàlla may xelum topp ko dañ koy topp, ñi Yàlla ub seen xel ba dañ ko topp ba àddinay tukki, Duñ ko mas a topp. Loolu daal moom ngay gën a ti jàngee comme leçon ci diggante saxaaba yi doon dund ca Habasha ak diggante saxaaba yi doon dund ca Makka, ci biir seeni noon ñële ñu dem ci biir ñoo xam ni bokkuñu ak ñoom pas-pas, waaye teewul na ñëpp ci di dund ci jàmm ak ci salaam. Mbokk yi, xam naa kon day mel ni dañuy taxaw fii nag di dig mbokk yi beneen daje incha allahu taala. Di leen sant bu baax nag ci ni ngeen di bàyyee xel jataay bi, ni ngeen di dégloo jataay bi, ni ngeen di safoo jataay bi. Message yi maa ngi koy gis, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox beneen dig daje incha allahu seen jataay bii di taarixul islam, ñu ciy jàppalan seen rajo bii di Benno FM. Di sant mboolem auditeur ak auditrice yi Benno FM, di leen jox ab dig daje seen jataay bi taarixul islam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.